Gaay nan sant Seex Saaliw, moom mi tax tey nu am xéewalo. Gaay nan sant Seex Saaliw, moom mi tax.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di jaajëfalaat te leen sant, di am kontaante di gis wax dëgg Yàlla ni ngeen yokkee ci liggéey bu baax a baax. Te leen wax ngeen gën a abonné rek. Wax dëgg Yàlla, li neex moom moo ngi ci kanam te dina ñëw incha Allah. At-Tarbiya TV nag, mbokk yi, tey dafa ñëw ci biir daara ji fa jëlal leen zikrullah bi nga xamante ni heure bu ñu jullee gee bu noppi moom la ñuy def ci daara yi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yëpp, nga xamante ni ci digg daara ji lañuy taxaw di ko defi. Waaye fii ñu ñëw nag, bërëb bi dafa doon Xelkom Daaru Salaam. Nga xam gis nga ne heure bu ñu jullee gee ba noppi ci digg mbaaram lañuy taxaw di zikar. Ñu fas ñoo leen déglu zikar mu neex bi ñuy zikar. Bisimilah, ñu fas ànd ak gone yi. Macha Allah, neex na loolu. Te mbokk leen ci xamul sax, gone yi lii nii dafa doon loo xam ne ñoom dañ ko bëggal seen bopp lool. Doon zikar mu neex moo xamante ni te pëseewu te tegu ci yoon. Dëgg Yàlla, zikar dëgg ni lay mel, ndax nit moom bay tudd Yàlla suñu borom da ngay wax danga kaa war a teelu sa xol te ànd ak làpp. Te ñii dañoo jóge ci julli gi, doona jàpp ba seet li ñëw julli, buñ jullee ba noppi taxaw ci digg daara ji nii dafa zikar. Mu doon loo xamante ne Serigne Cheikh moom moo joxoon ndigal la ba ni may wax yow tey jii boo fa demoon di nga leen fekk buñ jullee ba noppi ñu jug taxaw di zikar. Gi ngeen ak seen laxasaay, doon gone yu am pësal nekk ci daara ji di tarbiyewu. Jërë ngeen jëf, ba tey ñaan naa seen gone ci liggéey.
Ay waay.